Ci Ndeye Khady Ndiaye mi génn tamit ne dafa bëgg ñu àttewaat ko ci procès bi nga xamante ni mooy procès Adji Sarr. Ndeye Khady, ñun loolu lu ñu yàkkamti la ndax.
Kii di Assane Diouf tey jii mu ñëwati dala ci kaw ki nga xam ne moo di Sonko ak Diomaye ci 2025 bi, di wax ni dara du fi baax dara. Nee na daal ñii ku leen fale doo ci am dara. Kon nag Assane Diouf jéem na tey jii na pour dalaat ci kaw ki nga xam ne moo di Sonko ak Diomaye, di leen wax bu leen fàttee abonné su si di like di partager, ñu digtal leen ko te ñëwaat ginnaaw.
Ci affaire Tahirou Sarr tamit ak Mamour Diallo, 94 milliards. Ñu dellu siwaat ci suñu njiit, suñu leader yi nga xamante ni dañu waxoon ne dañ leen war a fusiller. Ñu dellu siwaat ci 6000 milliards yi nga xamante ni moo doon suul gaz du ko teree xeeñ. Am ci sénégalais yuy xaar seen 400 000 ba léegi te dara yegg seegul. Ñu dellu siwaat ci Ndeye Khady Ndiaye mi génn tamit ne dafa bëgg ñu àttewaat ko ci procès bi nga xamante ni mooy procès Adji Sarr. Ndeye Khady, ñun loolu lu ñu yàkkamti la ndax wallahi barki Seydina Mohamed, mbetteel gi ci nekk sénégalais yi sax xamuñu ko. Ndax ki waral mbirum Adji Sarr, man mii amoon naa toogaay ak moom mois de mars 2024. Te gis nga, astafurla, 2021. Te gis nga Sénégal gi dafa nekk réew moo xamante ni sos jeex na fi, ndax sos dana fi duma ñu bari commencé ci at mii ñu nekk muy 2025. Ndax am na waaju fi taxawoon waat ne 2024 ñu changé réew mi. 2024 jeex na démb, tey di 1er janvier 2025. Am na waaju fi taxawoon ne képp ku fi laal suñu alal, boo duggee ci biir assemblée bi dinañ lever sa immunité parlementaire. Dem na def DPGM ba mu jeex te waxul ci loolu. Di dàggasante ak Abdou Mbow, di dàggasante ak Anta Babacar, dem ba sax di leen wax ne di ngeen gën a liw. Kooku leer na sénégalais yépp ne matul njiit. Kooku moo fi taxaw ci biir campagne bi 2024 ne ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ñoom ci ay waawam la ñuy sukkandiku. Bu leen waxee dañoo war a jàpp Déthié, dañoo war a jàpp Déthié. Mais ba mu leen waxee dañoo war a jàpp garde corps Barthélemy Dias yi ak Assane Diouf ak Barthélemy Dias, boobu xamul ne Assane Diouf ak Barthélemy Dias ñoo ko ëpp bopp junni yoon, gën koo xam nan la réew mi doxe, te duñu fen, duñu fenal seen askan, te duñu fen ci dara lenn luy tax ñu joti ci nguur. Ba tax ñu jàpp suñu 81 garde corps ba léegi ñu ngi ci kaso bi. 6 fan ci weer wi lañ leen war a àtte. Am ci kenn ku ñàkk bakkanam. Léegi nag Sénégal, man sama question lenn kese la. Ki leen waxoon ne 2024 ñu soppi réew mi, dama leen di laaj lan moo soppeeku ci réew mi. Bu dee yow dawalkatu saret bi tey nga gën a sonn, bu dee yow dawalkatu cag-cag bi xaaral taxi yi war a tege ci sa kaw, bu dee yow dawalkatu taxi bi wax ma lan moo soppeeku ci tali bi ak essence bu seer ak gasoil bu seer. Bu dee yow chauffeur super bi wax ma lan moo soppeeku ci tali bi ak policiers yi nga xamante ni bis bu nekk yéen ngeen génn waxal ko ci seen làmmiñu bopp bërki dem boo njaay unité 26 ne du ngeen jël benn client ndax policiers yi dañ leen a sonal. Bu fekkente ne dara dafa soppeeku ci seen dund yéen sénégalais yi, man dama cee am question rek di ko laaj, parce que man dara ñoruma lu dul luy ñoŋal dundu sénégalais yi. Dama ne réew mi yeewu leen, ay waay yeewu leen, wallahi billahi barke Seydina Muhammad dara du fi soppeeku. Man maa leen ko waatal, ndax man dama bokk ci xeex bi, def ci lépp, ubbi yoon wi, sacrifier sama lépp ba nit am sañ-sañu Toog ci biir saalam di live Facebook, di wax lu ko neex, di attaquer président de la République, di wax lu ko neex, di ci génn, di ci génn, di ci génn, ba tey ñu lay woowe njiitu jëwrinu Sénégal, muy nguur gi. Kon am naa droit wax Sénégal, jubbantiku leen, bàyyi leen seen xel ci seen dund. 31 décembre 2023, ñu bari lañu tegoon ci cin, 31 2024 teguñu ko, te 31 2025 mooy gën a yées, parce que tey ñoo ngi ci 1er janvier, te bari na ay Sénégalais yu bari ñi ngi toog fi mu toll nii seen saal yi fii may wax ak yéen, di xalaat fan la ñuy jële lu ñu faye luyaas, wala nan la ñuy def ba jot seen salaire, wala nan la ñuy def ba xëy liggéey, wala fan la ñuy amee paas wala dépense bu ñu jox seen njaboot 2025. Kon bienvenue 2025. Li ma waxoon ca présidentielle ne leen kooku di wax ne moom mooy Joomaay, moom du Joomaay te Joomaay du moom. Kooku di leen wax ne Joomaay mooy moom, moom mooy Joomaay, moom du mës a nekk Joomaay te Joomaay du mës a nekk moom. Parce que ku ci nekk fa nga juddoo ak fañ la nàmpatale bokkul ak fa sa moroom jóge. Dox daje ak politique moo leen boole, te politique wallahi billaahi moo leen di xàjjale. Te di ngeen ne Assane Diouf waxoon na ma ko, yàggatul dara. Ndax nit ku dëggu, ñu yar la ci dëgg, sa baay ak sa ndey nekk bañkat, taxawuñu ci lenn lu dul dëgg, sa ndey ak sa baay continuer di dund, nga nekk ak ñoom ci kaw suuf, wallahi di nga mësa toog tëju ne mankat lii ñu ma nàmpatal ba ma egsi fii ma egsi, loolu mooy li nga xamante ni moom laa war a jariñ sama askan, ndax moo ma teg fii ma nekk. Te lii may wax nii, yow président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, yow yaa ko moom. Yow lañu fal le 24 mars 2024, def la suñu président de la République bu Sénégal. Ñu fal Barthélémy Toye Dias mu nekk le maire de Dakar, fal ko mu nekk député. Ay nit yuy revanche tax ngeen dugal ci seen nguur loo xamante ni bokkul ak la ngeen dige woon ak Sénégalais nit, ndax nit ku nekk da nga war a sàmm sa kàddu. Kon duñ leen jéggal dara. Man de duma leen jéggal dara te duma leen may dara, parce que ki ñuy may dara day fekk mu ñaan dara. Waaye ki fi taxawoon ne bu ngeen ñu falee bu leen ñu may état de grâce, man day Seydina Mohamed xam na ne duma ko may dara te duma ko ñaan dara te soxlawuma dara. Te 5 milliards yooyu ngeen génne nag ne da ngeen di dédommager ay nit yoo xamante ni dañoo génnoon, ñii di yàq, ñii di toj, ñii di taal, ñii dem kaso, ñii dem barsàq. Xoolaat leen li ngeen di def bu baax, parce que ñun ñi fekke woon lépp, xam lépp, dinañu leeral lépp bu soobee Yàlla ak yonent bi. Seen au cours de la justice boobu ngeen teg tamit pour attaquer ay nitu Macky Sall, wallahi billahi, yéen waa APR, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, yéen ancien régime bi, yéen waa kër Macky Sall, man Assane Diouf bokk naa ci ñi ànd ak yéen pour xeex, pour protéger leen, parce que ñun ay Sénégalais lañu, duñu ay étranger biir Sénégal. Ba pare amuñu benn njaboot biir Sénégal, Sénégal gi yëpp lañu njaboote. Kon Sénégal, yàlla nañu Yàlla defal jàmm 2024, atum mucc ak muccule ak dëggal ak tegu ci yoonu dëgg. Man noonu rek laa ko mën a tuddee.
Bu ñu dégloo ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf.
Kii di Assane Diouf ñëwati ci ki nga xam ni moo di Jomaay ak Sonko. Xam nga ne Assane moom du may dara ki nga xam ni moo di Sonko, parce que mi ngi woo Jomaay pour nag mu daal di fa xam boppam, xam ni kat moom lañ fal te mu bañ a topp kii nga xam ni moo di Ousmane Sonko, te di wax ni kat Barthélémy Dias mi nga xam ni moom lañ xañ li nga xam ni moo di mairie bu Dakar. Mu nekk loo xam ni Assane moom ba léegi mi ngi koy kaas, ndax moom daf ko naqari, ndax Assane ak ki nga xam ni moo di Barthélémy ñoo àndoon def seen campagne ci élection yi jàll, ñu def seen campagne bu rëy, waaye nag mujj ñu am dara ci député, benn député, ñetti député lañ amoon, te ki nga xam moo di Barthélémy Dias nangu nañ ko génne ko ci mairie bu Dakar. Mu naqari nag Assane bu baax ba chaque jour muy wax ni kii di Ousmane Sonko fal nañ ko waaye dara du ko fi def, te tamit moom gëmul ni dinañ fi liggéey dara. Tey jii nag mi ngi woo ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye ni ko dafa bëgg ñu defaat projet, nee na nag nañ si dem, te bis buñ si demee lii tooy ci ñoom lay jóge, ndax moom xam na lan la Ousmane Sonko def ak li mu defut. Kon daal Assane moom temps yi moom mi ngi wone ànd gi mu ànd ak ki nga xam ne moo di Adji Sarr, parce que Assane nag moom farut fenn, moom chaque jour ak famille far. Bu tayee mu ànd jeeg Sonko, bu ginnaaw suba mu dem ànd jeeg Barthélémy Dias. Temps yi sax mi ngi wax ni ki nga xam ne moo di Macky Sall jot na koo jot li nga xamante ne nii moo di téléphone. Assane Diouf nag mu dem bay woo Macky Sall, kon xam ngeen ne Assane moom amut fenn fu mu jëm. Kon nag fi ñu toll nii gis nañ ki nga xam ne moo di Maimouna Ndour mi nga xamante ne moom 7TV, ñuy wax ni kat police yi dañu wër fële ca këram, fële ca télé bi nga xam ne moom la ubbi, muy télé bi dañ koo bugg a jaay li nga xamante ne nii, parce que dafa am benn entreprise boo xam ne dafa jotee ak ñoom, ñu bëgg a jaay li nga xamante ne nii nag mooy bagage yi 7TV. Mu nekk loo xamante ne nii nag état bi xanaa dinañ si jàppale kii di Maimouna, ndax Maimouna moom ak état bi moom mosuñu juboo, mosuta ànd ak ñoom, ndax dinañ ko ci jàppale ba dina mu continuer di nga xam ne moo di téléem wala dinañ ko jaay, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy Maimouna moom fi ñu toll nii gars yi wër nañ ko ndomba, ndax tey jii dégg nañ ni police yi dem nañ fa di xool li nga xamante ne nii mooy bagage ya fa nekk, nan lañ koy jaayee bu dendee, ndax loolu dinañ dem wala dinañ jàppale ki nga xam ni moo di May, dinañ si xam dara. Li ñu gis daal mooy benn média moom waxu ci jéemut a défendre ki nga xam ni moo di Maimouna Ndour, ndax lan moo tax nag média yi noppi si noppi kii ñu si noppi, lan moo waral loolu? Wala Maimouna dafa faroon nag état bu Macky Sall bi fi jógee, wala dafa fa àndut ak ñoom, wala nu mu demee nii? Gis nañ ni depuis bi fi état bi taxawee ba léegi dañuy gis ni day am ak ñoom problème lu bëree bëree bëri. Gis nañ ni daal dañuy am ay problème yu bëri ci li waral lool nag. Kii di Maimouna dafa bëri lu muy dalal li nga xam ne moo di waa kër Macky Sall, rawatina kii di Farba Ngom ak kii nga xamante ne nii mooy journaliste bi di Cheikh Yérim, ñu fiy wax état bi lu neex. Est-ce que du loolu moo tax état bi bëgg a seetaan ki nga xam ne moo di Maimouna, lii di teleem bi daal di tëj ba dootul ubbeeti, wala dootuñu am kenn koo xam ne dina nekk télé boo xam ne télé opposant la? Mais nag kii nañ ki nga xam ne moo di RFM moom chaque jour ñoom ñu ngi continuer ñoom di gën di nekk li nga xam ne moo di opposant. Mais nag télé yi moom bu la kii fararul rek kee da lay faral, ndax gis nañ ki nga xamante ne nii moo di mu nekk loo xamante ne nii dañuy gis ni télé yu bëri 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 fi ñu toll nii dañuy am fu ñu far. Gis nañ ki nga xam ne moo di Walfadjri am fu mu far, ba foo ko fekk Walfadjri dafay am foo xamante ne nii fa lay far, ndax Walfadjri kenn ku ne xam na ni dafa far ak li nga xamante ne nii moo di état bi. Ñu bëri nag ñi ngi naan Walf ni mu toogee la daan toogee, mais Walf bii ku ko gis xam ne fi ñu toll nii état bii la àndal. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager vidéo yi bu baax a baax. Dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneen i vidéo.